Man day koor gi damaa jaaxal. Ah, marché ba daal laa dem. Gis nit ñi li ñuy gàddu ci ndugg. Damaa jaaxal.
Seen bët yi ñooy lekk. Lu ñu gis lu ne rek seen xel mi nekk ci.
Ah, te bu dog jotee duñ ko lekk.
Koor moo gën a bëri dépense yow.
Normalement nag koor dafa war a wàññi dépense. Ndax nag heure yi nga doon lekk ak période yi ngay lekk dafay war a wàññeeku.
Man sax xam nga ni man damaa saturé sax ci ceeb yi ngeen di togg boobu ba léegi yéen fobeere wuñu.
Lan?
Du ñu fobeere nag capp teen.
Kan diri bi?
Waaw, diri.
Ah, man de diree ma tax a ñëw Dakar.
Waay waay, wax dëgg Yàlla.
Wax naa ko Assis.
Ci ceeb bu wow bii rek.
Wax naa ko Assis, diree ma tax a ñëw Dakar.
Kii ngay waxal kooku.
Kan?
Kumba. Ala xam.
Ah, yow kii moom nag dafa mën a togg nag, wax dëgg Yàlla dafa mën a togg moom.
Ah?
Dafa mën a togg.
Nag wax dëgg Yàlla nag, ah, lii dafa wow.
Gisal dama ne la. Pere ko ne nay togg bis bu nekk ceeb. Ceeb nag day sàppee.
Day sàppi nag.
Ceeb day sàppee.
Ah, capp teen. Ah.
Daal di koo diri.
Yàppay su dee yàpp waay.
Ah.
Ndawal.
Bu dul loolu.
Ah waay yow, waay yow yow. Ah. Ngay waay waay. Waaw, parce que lu ñu romb rek seen xel mi nekk ci.
Te duñ ko lekk.
Lu bëri na jàpp.
Waaye foo dem ñi ak sa mbuus?
Lii laa yóbbu di ñaw mbaam lii.
Ñamu lan?
Dama koy tuuri di.
Ay yow looy dox di tuuri ñam maam ni ci weeru koor gi?
Man loolu lu ma ci mën. Su ma ko ne xaaral ma sóor lu yem lu ñu reere rek mu ne ma lu may xëdd dama ci wut lu ma xëdde te du ko lekk.
Yow xanaa nekkoo jigéen yaa ne ci waañ wi te xam ne weeru koor da nga ciy jaamu Yàlla. Boo lii ngay tuuri am na koo takkalool fii muy sa dëkkaale di jullit ni yow te amul lu mu lekk. Benn tàndarma nee nañ ci weeru koor boo ko joxee balaa nga koo lekk xalaatal ku ci lekkul nga xaaj ko jox ko.
Waaye man loolu mënuma ci dara, moom moom dépense am moo ma koy jox, li ma sant laa koy defal. Xam nga ne lii neexuma. Ah, te loolu xam naa ko, waaye comme moom moom këram nag li ma sant laa koy defal.
Ah, lii nag moom doxul moom.
Te ñun dañoo sonn ci ceeb bi. Ceeb bi dañ cee sonn. Ah, ban fi ñëwee ba tey ba ñu umee koor ba tey cappaguñu teen.
Ah, man de damaa sonn.
Ñu capp teen diri tuuti.
Man de Dakar li ma fi indi. Moo doon diri.
Fobeere.
Waaw, diri daal moo ma fi indi woon te gisuma diri.
Ah.
Jaaxle naa.
Boobu ba léegi. Ceeb bi wow yi man kenn xamul muy togg. Man daal man fa am nii.
Man de xam naa si leen doy na waar dañu.
Tere ko njol Makka yaa leen gën.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kooku mooy bàyyi Fatima bint Rasulillah. Kooku mooy borom Makka, borom Jidda, borom Arafat. Ñu naan ko Seydina Muhammadu Rasulillah. Kooku mooy sang-sang bi. Da damaa xam ni mënumaa ñëw fii ngeen soppee Seydina Mohamed da yuuxoo ma ko fi waay. Jaajëf waay, yàgg nga ma kaa jox de. Kontaan naa lool. Jërëjëf waay.
Baax ni ku baax baay, gis nga bàyyi Dame Diop. Sama wóllëre la. Doomu ndey Mbay Tyson. Sama wóllëre la.
Te dama lay wax ne la gis Seydina Mohamed. Du rek da nga koo bëgg rek ba mën koo way mu dem.
Dëgg la, dëgg la.
Faaw mu boole la ci ay nitam. Nga door koo mën a way.
Dëgg la,
dëgg la.
Kii li muy woy day dugg ci sama xol bi. Ci sama xol bi lay Wallaay sang sang.
Directement. Directement. Gis nga sa baay.
Waaw.
Sama wóllëre la woon.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Dame Diop.
Dëgg la.
Moom Mbay Tyson nii lañu.
Est-ce que, est-ce que, est-ce que, Est-ce que dëgg la, dëgg la, dëgg la, déggati naa dëgg, déggati naa dëgg.
Nii la.
Waaye nag kontaan naa bu baax a baax. Dama fee jaaroon rek da xam mënuma leen tegg. Waaw, waaw, jërëjëf waay. Waaw, waaw, waaw. Ah, wax dëgg Yàlla de kontaan naa. 2000 yi nga ma jox de kontaan naa lool. Waaw, waaw.
Kii daa bëgg Seydina
Waaw, am na barab yoo xam tey jii boo ko fa yuuxoon duñ la ko jox.
Wallaahi.
Da am na barab yu ñuy joxe lu ëpp 2000 da tagguñu fa sang bi. Kon nag damaa kontaan baax a baax, jërëjëf. Kon maa ngi àgg kër ga.
Xamuñu li ñuy def.
Waaw, billaahi.
Ndax nag lii ngay joxe, dañ la koy dencal fa nga jëm.
Billaahi.
Te fii li nga fi nekke wóorul fee wóor.
Billaahi, soppeb sang baa ngi nii.
Wallaahi.
Moo tax fu ma ko gis samay kontaan.
Wallaay, wallaay, maa ngi gën a kontaan.
Waaw.
Delloo ma 9500.
Lan?
Neuf?
9500.
Yow sëñ bi lay wax ni.
Booy, delloo ma 9500.
Yow xanaa da yaay sopp Seydina Mohamed.
Waay, sallallahu alayhi wa sallam, waaye kii gis nga fii kii li mu fi jàng nii moom.
Lan?
C'est bon. C'est bon. 100 laa la may booy.
Ay.
Ah, man damaa yor benn wecc ci 2000 yi laa yor.
Oh.
Ah.
Da yaa ma ko jox.
Waaw, waaw, waaw.
Ñing.
Erreur la rek, erreur la rek.
Ñing, loolu nit du ko def de.
Lii laa ko bëggoon jox de, erreur la de. Erreur la de, teel ngaa wax booy.
Yow lii boo ko joxee balaa suba nga am lu ko ëpp.
Ma ne jëlal lii.
Ah, da nga koy wecceeb.
Booy, indi 2000 yi. Jëlal lii. Ëppoon naa def ay booy yow. Waay, metti waay.
Bul dem.
Metti ba nga teelee wax.
Bul dem mukk, sama montre bi seer na trop. Jëlal.
Lii de moo ëpp 2000. Lii moo ëpp 2000.
Or la.
Waaye nag.
Metti waay booy.
Kumu ko ak kum dul woon da wuute nan.
Ah, yow de bett nga ma.
Metti waay. Nan betti lan?
Yow bett nga ma.
Betti lan?
Sang-sang yi.
Waaw.
Ñu di ko baax.
Waaw.
Nga yëkkati 2000 jox ko di ko nangu.
Damaa juum, 100 laa ko doon jox.
Yow 100?
Waaw.
Sangu-sang te nga ne yow da ngaa bëgg Seydina Muhammad.
100, 100 doy na ca. Ah. Dama ni jar na lu ne.
Jar na ay million million ñu tagg Seydina Muhammadu Rasulullah, jar na nga joxe ay million. Waaye Yàlla dafa fekk ni man mi sama 2100 laa yoroon, damaa juum jaawale ko.
Yow juum Seydina Muhammad ëpp na loolu.
Waaye ëpp na ko, waaye xam naa ne ëpp na ko, waaye nag bu ma boo jaxasee nag kii sang.
Jaxasee wu ma nag, kon yow da ngay ngistal.
Ban ngistal?
Da ngay ngistal.
Téeméer yi ma ko te kii waxu fi dara, kii dafay dem ay araf.
Ah.
Kii billaahi maa ko dàq jàng.
Yow loo mën a jàng?
Kii.
Yow barke démb dégg ma ne fi ñu lay laaj ma far ay farata jul ci waxoo ko.
Kan?
Yow. Yow.
Booba ca ba ma jógee ca loolu laa commencé gëstu di jàng.
Ah, loolu
ba ma jógee ca loolu laa commencé gëstu di jàng. Kii baa ngi nii ci biir mu waay muy waay.
Kon baax na, kon baax na.
Mujj naa ko jox sama 2000 li mu dem araf yi taraxa ñool ma ka yàlla taraxaani ne ni yéeg na li baa ngay wala ngaan mu misigal ko rëkkal ko ay jum-jum wàccel ko juróom ñaatam Seydina Muhammad Rasulullah.